Loola nag di xéewal gu rëy a rëy. Boroom bi wax ci Alquran ne buñ leen defalee xéewal, na ngeen ko nettali, waaye na ngeen sant. Yaakaar naa jullit bi amul xéewal gu gën a rëy xéewalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu yónni ko ci moom, mu nekk ab yonenteem. Kon mbokk yi, bis yi ñu nekk nii bis la yoo xam ne dañ ciy fàttaliku xayaata nabi sallallahu alayhi wa sallam. Fàttaliku gi nag njariñ da cee nekk, muy njariñal àddina ak njariñal alaxira. Ndax xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, borom bi daf koo bëgg lool, ba tax na bëgg yonent bi day tegtale bëgg borom bi subhanahu wa taala. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jege na yonent bi lool ci ak mbokk. Lool mu tuub, waaye dafa mel ni ki ñi gënoon a bañ yonent bi ci la bokk, te jege ko lool ci ak mbokk. Moom ak soxnaam sonal nañ yonent bi sonal boo xam ne jéggi na dayoo. Tabat yadaa ci ñoom la wàcce woon. Nga xam ne soxnaam ci boppam muy xammaalatul xatab, noonu la ko Yàlla tuddee ci Alquran. Àggoon na ci buy dox day ŋàbb aw xeer ngir na daa bëgg bett yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir xaañ ko. Am na benn bi sax muy yoot ngir bëgg a bett yonent bi, waaye bi mu ñëwee ba agsi, Yàlla dafa jël ay leeraayu bëtam, mi ngi gis Abi Bakar waaye gisut yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mi ngi taxaw di wax ak Abi Bakar naan ko: "Ana ki nga bokkaloon toog fii léegi? Bu ma ko fi fekkoon day sama xeer wi dinaa ko ko xaañ." Te booba yonent baa ngi toog. Moom moo nekkoon soxna Abi Lahab. Waaye Abu Lahab mi am na lu mu defal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loo xam ne Yàlla da koo bàyyi xel. Keroog ba ñëwee na ko yonent bi gane na jamono, feeñ na ci jamono, jaam ba ñëwoon doon ko jox xibaar bi muy Suwayba, Abu Lahab dafa kontaan ba goreel jaam ba. Gis nga goreel boobu mu goreel jaam bi tax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee ne Abu Lahab am na ñaari bis yoo xam ne bu ñëwee, muy altine ak alxames, borom bi subhanahu wa taala day woyofal mbugal mi ci moom ndax mbég gi mu bégoon ci juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te kat ci ak kéefar la faatu. Kon mbokk yi, naka jullit bi nga xam ne dundam gépp nag da koo bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, amul génn guddi ci lislaam bu gën a màgg guddi gàmmu. Moo tax Abi Bakar daana wax ne guddi la goo xam ne jël sa alal def ko ci lu am solo la. Man anfaqa dirhaman ala qiraati mawlidi nabii sallallahu alayhi wa sallam kaana rafiqi fil janna. Nee na koo xam ne daa jël benn dërëmam rek mu def ko ci guddi gàmmu, barkeeloo ko ci guddi gi, moo xam da koo bégale ak njabootam wala mu jox ko ñi nga xam ne ñooy dundal guddi ga, nee na kooko. Omar moom it wax na lu am solo. Nee na koo xam ne daa màggal guddi juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kooka dundal na lislaam, faqad ahya al islam. Waaye Usmaan moom it wax na lu am solo, Usmaan ibn Affan. Usmaan daa wax ne képp koo xam ne jël na aw ñaqam def ko ci guddi gàmmu ngir barkeelu rek, ngir barkeelu ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir barkeelu ci guddeem gi, nee na kooka borom bi dana ko defal tiyaaba ju rëy, tiyaaba joo xam ne mënees na koo gam-gamle ak tiyaabay ku teewe woon xaswatu Badar ak Hunayn. Xam ngeen ne jenn tiyaaba tollut ne saxiit mooy nga ànd ak yonent bi keroog bisu Badar wala bisu Hunayn, waaye ki màggal guddi juddu yonent bi rek dafay am tiyaaba jooju. Ali ibn Abi Talib moom it wax na ci guddi gi, nee na koo xam ne dafa màggal guddi gàmmu ngir bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne jàng na dara, doonte benn salaatu la sax, barkeeloo ko ci guddi gi, wala mu jël aw ñaqam def ko ci guddi gi, nee na laa yaxruju min addunya illa bil iman. Kooku buy faatu gëm Yàlla lay faatu. Tihim wa mahabbati ahli albayt alkiram.
والقيام بما يجب لهم من التحشيم والاحترام، مع أن محبتهم فرض أكيد على الأعيان. الله لنا ولكم ولسائر المسلمين، آمين يا رب العالمين.